ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Bu la bàyyi noonu. Yaa ngi bu la ci neex. Sa beneen tubéy bu doon bleu moom bu ko defee paase rek.
Bu doon bleu. Ban la?
Mën nga cee dal bii sax.
Ah.
Bu waa ji répondre woon tak ñu tas match bi.
Roy si Pokola rek.
Sama copain daa bëggaale bopp bi.
Waaw, Pokola TV ki mooy si Pokola TV bi.
Non, bii dafa garaaw. Barki Seexul Xadiim.
Non, li nga defal Prince. Prince moom da nga kaa beral loxo Prince.
Non, presse day font rek.
Prince da nga kaa beral loxo.
Ñun sa ah moo
Prince moom da nga kaa beral loxo. Parce que sëñ Ba.
Non, presse kay da nga benn loxo. Presse lii la la.
Ama Baldé sax Prince ko dàqale, mosuma gis lu mel.
Non, fuuf la moom presse ko dàqale.
Waaw, njaago or bi.
Mais yow foofu laay jaaree dugg, dégg naa Franc daa delloo avance bi.
France bu delloo avance mu gas ko mu rey ko suul ko de.
Non, Pikine Dakar information boobu nu ma si woo dafa bëri di ma ko laaj.
Doo dégg bàyyi laa woo mu ne ma waxu xale yooyu noo ko mën a déggee Pikine.
Waaw, ko dégg de.
Dama doon watu léegi.
Rek kii sama xam nga de.
Waaw, dama doon watu léegi.
Yow yóbbu
Dama koy yóbbu mu
Non, Franc sañul delloo avance bi. Mais Pikine Dakar fan laa la fekk nii?
Ah.
Fan laa la fekk nii tey?
Place Maam Thierno.
Un.
Barki Sëñ Fallou.
Maam Thierno mi may dégg.
Moo xoolal ñaari yaa jóg da ngay jóg. Nga jël affaire yi xam nga.
lay seet ba couleur yi
Ah.
Waaw.
laa la wax. Couleur yaa ngoog, yaay xool lu la neex nga def.
Cum.
Su la neexee nga laal noir.
Maam Thierno daal moo wóor.
Lii moom maa ngi koy lijjanti.
Mais lii moom dafa rafet am na.
Mu xool. Prince couleur bi la laal. Ah, lii yëpp fii la ko xewee. Maam Thierno daal mooy.
Maanaam lii bu nekkoon li waa ji li ma ci bëgg am ne yow bu ma lay defal du ma ko rax, lii lépp laay liggéey.
Waaw. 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 Ndax dama bëgg a duma gars yi si vidéo yi.
Barki Seexul Xadiim, li boo ko solee lekk lekk. Bu caaxaan wallaahi nga lekk lekk.
Kon xanaa lii lay àndal. Lii xanaa lii lay àndal.
Lii lay àndal.
Abdou Diouf.
Waaw.
Daal leen.
Lii boo ko solee jour màggal ak bëccëg géeg yëpp da ngay lekk nii.
Non, da ngay waaw. C'est que yow xam nga sa tissu la moo tax mu garaaw.
Dafa raar.
Dafa oyof.
Ba pare raar.
Waaw, doon coton pur.
Voilà.
Xam nga am na yére yoo xam ne boo ko solee dem màggal.
Waaw.
Day yaakaar dibi mooy xeeñ. Nekk te yow dibi xeeñ. Yow yi sa bopp yaay ñor.
Dégg nga mais Pikine Dakar wax ma loolu, Maam Thierno dafa beral loxo Prince.
Waaw, kooku njaago or bi, kooku lu mu amul su moom la. Déggoo ma de, njaago or bi moo dàqale Ama Baldé fuuf. Luñ ma wan ni moom lañ ñëwal presse. Loolu bu génnee toj dëkk bi.
Déet waay.
Mais kooku njaago or bi la.
Mais beneen njaago or bi dafa delloo avance bi. Waxal si lu leer.
Abdou Diouf, waxu xale yooyu moo ko wax quoi.
Franc delloo na avance bi.
Franc lu munti am si àdduna. Bëre Ama moo ko gënal. Kon mënuñu bàyyi ba ne combat bi taxaw na Franc ne day delloo avance. Kon xanaa Franc kon day bàyyi làmb. Te bu delloo avance bi kan lay jëli?
Ah non. Moo ma jaaxal de.
Ah, lan lay ragal si Ama bay delloo avance bi? Abdou Diouf, waxu xale yooyu noo ko mënee déggee ba ni ma ko laaj?
Dañ ma si sonal commentaire yi.
Da leen si sonal.
Waaw.
Waaw, ku la woo di nga nekk loolu waxu xale la.
Dëgg la.
Ñun duñ déglu loolu.
Mais fii mooy fan la nekk si Pikine ku fi bëgg si bagage yu baax yi.
Waaw, ñu ngi Maam Thierno, ñu ngi fii marché Zinc. Après su ma génnee naa leen tettal yoon bi.
Waaw.
Naa def vidéo dem ba kër ga toog dugal si voix nee leen place bi fii la.
Dëgg la.
Xam nga loolu moo gën a yomb, booy tettal da ngay tettal vidéo war ne koñ beex yëpp ñu xam ko.
Waaw.
Fii la teraanga yi nekk.
Non, yow yaay ambassadeur place.
Mais Mame Thierno.
Dëgg la, dëgg la.
Lu waay bëgg na jaar ci yow, bu ko jaarul du ko am. Maanaam képp koo xam ne dafa gis vidéo bi ci yow, bu ma woo, bul def sax sama numéro, na la woo direct.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Mais foog numéro bi dugg. Mame
Waaw,
Non, àdduna lépp loo gis day am ambassadeur.
Thierno. Dëgg la, loolu yëpp dëgg la.
Ñoom ñooy ambassadeur lii.
Mais Mame Thierno foog gars yi yor numéro am. Waa diaspora bi am na ñu yoroon numéro Pikine Dakar, bu ko yor numéro Mame Thierno.
waaw.
Waaw
Bagage yi nice nii, ku ko bëgg fa lay woote Mame Thierno.
waaw waaw, ba tey rek 78 la 465 70 28.
Joxal numéro bi Maam Thierno, waxal.
Donc 465 70 28.
78. Fa la laxasaay yëpp nekk nii.
Ku mu neex dem ci compte yi, des na sax lii dara ñëwagul. Bagage
Am Diouf.
Sakos yaa ngi noonu.
dal yii yëpp pour màggal la, lii lépp pour màggal la.
Gis nga, gis nga, gis nga,
Ba ñu sàcc say téléphone ak say affaire.
gis
Dëgg la.
Yii yëpp pour moom la, lii yëpp pour màggal la.
nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Des na lu bari lu war a ñëw.
Influenceurs yi.
Lii lépp pour màggal, lii ay kalpe la.
Ay kalpe la.
Xool li kalpe.
Say carte gam ngay dugal fii parce que neexul sàcc bii, donc bu la neexee nga koy rob ci biir biir.
Dëgg.
Ay waay.
Waaw kay, waaw kay.
Comprendre nga?
Touba day bëri nit.
Mais Maam Thierno, maa ngi toog si table di xool dina lii peketu si ngom la wala peketu tàngal la?
Day bëri nit. Bu la nee,
Paquetu singom Pikine Dakar bàyyi di wàccee sama fu ma dem nga wàccee ma.
waaw, bu la neexee gis nga
Waaw, non, damay
Waaye
kalpe
laaj day am.
waaye yow.
yi dafa am leneen ci biir. Bu la neexee lii lu sew nga ciy dugal, rof ko nii, def nii par exemple.
Dégg nga loolu.
Sa Touba da ngay fàggu lépp quoi.
Waaw, waaw, ndax da ngay sonn, da ngay sonn.
Waaw, bu la neexee nga dugal ko ba ci biir biir.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga, Touba lépp da nga ko war a waaj.
Mais xanaa xam nga daal yi waa diaspora ñoo si woo ñoo ëpp nag.
Barki Serigne Touba Mbacke, léegi nii dama war a livrer léegi léegi Amérique.
Dëgg la.
Naagu baaxul, du ma wax ni soxla ma client wu Dakar,
Waaw.
Waaw.
mais waa Amérique ñu ngi koy fay, waa Europe ñu ngi koy fay.
Dégg nga. Mais ñoom dañoo xam qualité bi.
Ba pare ñoom xam tax mu gën a neex si ñoom,
Ba pare lii dafa raar.
Dafa rafet.
ñoom amul suuf.
Ah.
Il faut waaw, foofu daal yi mun na fa dem.
Foofu looloo tax mu neex quoi, daal di amul suuf. Maanaam day neex a doxee, mais Pikine aussi dafa bëri suuf.
Foofu amul suuf, da ngay dox ba doyal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Am na koo xam ne daaw ba ren daal mu ngeen moom.
Dëgg la.
Maanaam sens boobu la dàll yi am.
Mais yéen ñi may suivre ci Pokola TV, ku ci bëgg rek ci bagage yi, numéro baa ngi fi, numéro Mame Thierno mi ngi noonu jàll na,
Te man daal lii dama si gis.
Non, xoolal lii yëpp ay lien la, lii démb laa ko dagg.
numéro Pokola TV mi ngi foofu Pikine Dakar, ku ci bëgg rek yii yëpp ku ci
Xool lii.
Lii caaya laa
bëgg
Xanaa xamoo yii am ju mën nga ko sol dem seeti
dal caaya.
lu la neex,
président Bassirou Diomaye Faye.
Lu la neex fay.
costume, ay costume africain fépp.
Lii mën nga si dugg fu ne.
Non, moom moo wane yoon bi sax, parce que moom bu dee côté artisanat, président bi ñu dalee am président ba léegi, c'est la première fois ñu am président boo xam ne faralu ma ko de.
Dëgg la.
Day dem ba bitim réew yóbbu suñu culture.
Dëgg la.
Ku gëmul boppam doo ko def.
Waaw, loolu mooy yoon.
Dëgg la.
Loolu mooy yoon.
Lu leer ngay wax.
Abdoulaye Wade jaar na fi, veste la yóbbu buy tukki. Macky Sall veste. Mais mel nu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko laa gis ñuy voyage yi sol yére olof boo xam ne doomu Sénégal moo ko liggéey.
Ndeysaan. Est-ce que
Waaw, loolu day wane suñ doomu réew yi caaxaan ñu tëdd ñu di nelaw.
dëgg la.
Te looy wàlle yaa ni si beneen dëkk am na fii yëpp.
Jeex.
Barki alxuraan karim, gisoo dàll yi qualité la Abdou Diouf. Xoolal dàll yi nu mu setee, qualité, qualité.
Mooy
Xoolal lii qualité set wicc
kalpe yi.
Léegi dama lay laalal antan naa benn kalpe, laalal sa waay benn kalpe.
la.
Dëgg loolu.
Non, Maam Thierno nag, Maam Thierno
Dëgg loolu.
Léegi nag nit ñi nañ ñëw
Non, non,
nag, wuy ma.
jënd ci kalpe yi seero.
dëgg.
Maam Thierno nag, man xamal la damay liggéey, mais su may liggéey may ñëw bi nga may jox say bagage may dem bu yàgg.
Waaw. Non, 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 damaa bëgg nit ñi ñëw nga indi leen.
Non, man damay jàpp si bagage.
Waaw, mais kalpe yi damaa bëgg nga woo nit ñi.
Waaw.
Parce que Touba bëgguma ñu dem sàcc nit daraam.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Parce que da ngay gis nit pièce carte d'identité réer.
Waxal Mame Thierno.
Waaw, léegi daa ji ñu benn café comme que dañuy jox ñu won gars yi ñuy seetaan.
Waaw, dama lay jox exemple bi ma ci def.
Waaw.
Man sama sac la mu ngi nii, ma jox la exemple.
Cëy Mame Thierno moo wóor.
Non.
Loo leen soxla pour dem Touba am na fi.
Bii defaguma ci dara, mais da ngay gis ni kalpe bi boo ko bëggee tijji nii ngay def.
Ah.
Ah.
Donc nga rocc sa carte d'identité, sa permis de conduire.
Ah. Jëlal li. Te sama carte dafa réeroon.
Bu la neexee nga réer. Léegi fii da ngay dagg benn feuille blanche nga def sa numéro dugal.
Waaw.
Numéro téléphone.
Foofu sa këy réeree ñu woo la téléphone.
Dëgg la.
Ne la Feeling Dakar
Waaw, bësaatal ma carte bi mu dégg.
nii ngay def.
Léegi génneel ma carte bi. Lii mooy efficace.
Waaw, ba pare weccet bi fii nga koy dugal billet yi.
Kon am na fii daf lay jot nii.
Mu ngi nii.
Am na lépp, yaa tout.
Kañ yi damay duyal fii ba mu fees del. Ma
Barki sëñ Bamba.
Ak ñoom
dem ànd ak moom màggal.
Noonu la
Baye Ndiaye ak ñoom ñëpp.
Ay ñoom
demee ñoom ñëpp.
Sa mafia sa njaboot rek.
Baye Ndiaye ñëpp dañ may duyal. Waaw, gis nga Maam Thierno, xam nga.
Lépp
Gaay yi waaw.
Waaw, gars yi.
nag pour màggalu Sëñ Tuubaa bi. Bu paasee ñu ci leneen.
Képp moo ko waral. Bu paasee ñu ngi si leneen bari Sëñ Fall, kon nu ma koy waxee rek. Maa ngi Sëñ Tuubaa bu ñëwee dañ ciy focus.
Léegi am na marron, am na noir.
Focus si safar si.
Boo bëgg.
Man boo ma jox laa jël. Du ma taamu de, boo ma jox laa jël.
Non, comme da ngaa bëgg a laal bii.
Waaw.
Kaseel.
Cey loolu.
Comme moom marron la laal.
Waaw.
Jox ko ba sax.
Ah, am Diouf am Pokola TV.
Kon noonu la demee am.
Bu dara leer sa carte bancaire sax daf ko foofu.
Barki sama carte bancaire rek nii ma def si ginnaaw.
Moo tax ma ne dugal ko foofu.
Waaw, loolu laay def léegi nag.
Barki sëñ Bamba.
Mais di woo champion Pikine yëpp ak képp ku nekk doomu Pikine. Local dafa baax si doomu aadama, ngeen jàppale seen doomu réew.
Waaw.
Xam nga loolu dafa baax si dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax liggéey si dëkk bi, bàyyi wàkk si dëkk bi. Loolu la ñu wax.
Kon kii ku ko jar a jàppale di woo champion Pikine yëpp, artiste Pikine yëpp, ñu ñëw fii marché Zinc Mame Thierno.
Waaw.
Jàll na numéro bi si vidéo bi, après am Diouf yow tamit di nga laalaat affiche bi si numéro bi.
Na ko gaa yëpp ñëw.
Képp ku bëgg a laxasaay na nga ñëw fii.
Sénégal, Guédiawaye, ñëpp, képp ku bëgg lu baax.
Géejawaay bàyyi ñu fenn ndax ñu esaay nii dañuy liggéey taal Ousmane Mame Thierno muy caaxaanul,
Waaw.
Dëgg la.
xale bu ndaw la, gëm boppam, investir, kenn jàppalu ko, xaarul kenn muy tàllal
Investir.
Soxla ko.
loxo.
Billaay.
Li jël lu mun am fii moo ko gënal, ndaxte fii moo koy may.
Dëgg la.
Fu lay may dañ koy tiitaroo di ko safoo. Kii mention spéciale, kontaan naa si yow, gërëm naa la, di la sant, di la ne sant
Jeex na. Jeex na.
Ñëpp kontaan nañ si yow.
yi nag yow dañ la ko tuddee safas
Waaw. Kañ la
Àjjuma.
vendredi
mooy bu madame bi.
Waaw.
bu maram bi.
Waaw, boobu déjà c'est déjà fait.
Waaw,
Suba la lan?
Le jeudi.
suba la jeudi.
Kon suba leen affaire bi
Jeex na, mooy ñëwal sa sama jabar
Tey loolu. Jeex na.
waaw, surtout.
lu muy sol si safas,
Mooy ñëwal ñëpp.
Waaw.
mais safas si xaar lañ ko lépp Mame Thierno la.
Mais xoolal fee maam la ma la mu maam Saliou.
Jëlal ab Diouf bagage sëñ bi leen Cheikh la bii ba la.
Barke Sëriñ Bamba la mu Cheikh Ibra Fall. Oh, mooy dawal.
Ah, dégguma mooy ko nii.
Mooy Sénégal. Mooy maam maa Ibrahima.
Waaw, xool li, xool design bi, xool design bi ab Diouf, xool design bi.
Barke Sëriñ Bamba. Mais li toog na de. Ñëw leen.
Mais xam nga tax liggéey bi am solo? Ñun dañoo jàppale sax kii liggéey mbaxane.
Ndeysaan
Mbaxane yi gars yi dañ ko awsa yi dañ ko doon téye ay at du jar.
Wax lu yaa ngi wax lu garaaw.
du jar.
Du caaxaan rek.
Lu garaaw nga.
Non, dëgg la,
Wallaahi la par benn benn la nit ñi di jënd.
Dëgg la.
Mais billaahi mbaxane bu la couleur yu bëri dafa manqué.
Dafay manqué.
Couleur yu bëri maanaam màggalu déwén bi di ñëw commandé naa turki yoo xam ne pour déwén la.
Est-ce que
jeex na.
Parce que lii dafa am barke daal bu ci Sëñ Tuubaa def.
incha allah.
Mais sóoraale nga si, sóoraale nga tijaan bi.
Kenn bu baax dañoo yéex nag mais bu baax.
Ah waaw,
Waaw.
Non, dañuy ñëw.
sóoraale ah
Ñoom gàmmu gi lu garaaw lañ leen di pareel.
Non, gàmmu daaw dama leen def, ñoom dama leen defal noir.
moo tax ma ne
Xam nga sëñ Babacar Sy dafa am benn image am bu ma am bu noir et blanc.
Waaw. Waaw.
Mais dama leen laalal boo xam ne day am cubb bi, maanaam soro bi di feeñ.
Est-ce que
dégg loolu.
Lijjantil bu Baye Ndiaye ko mesure am moom Aziz ma defaral la ñaari paire yu noir et blanc jox leen jour magal gàmmu solo ci sa barke yow.
jeex na? Non, ki moo wóor.
Baye Aziz, Mame Thierno dafa dina trang sa mesure rek laa soxla, ma ñëwal la si màggal bi
Jox ko daal.
Sëñ Bamba.
incha allah, jox la daal, mérito nga ko gàmmu gi lépp, barki sëñ Fallou.
Gàmmu.
Waaw,
Noonu la demee nag, ñi may suivre si Pokola TV yëpp ak si samay plateforme yëpp, ñoo leen fii si Mame Thierno, mooy defar bagage yu baax yi.
mooy defar bagage bi. Waaw,
Ñëw leen jënd dem màggali. Ñu nekk diaspora bi, sama mbokku diaspora bi, ñëw leen jël si bagage yi, ñu yónnee leen ko.
Am na yu war a ñëw jeex na.
Ah, fii lañ ko defaree Sénégal, mooy loolu.
Ama Baldé fii la ñawloo, Presse fii la ñawloo, Pikine Dakar fii la ñawloo.
Prince fii lañ Pokola.
Pokola indeeguma ko fi nag, mais Demba mi ngi doon jooy, gis
Demba.
Waaw, Demba, waaw,
nga
Demba mi ngi jooy.
mu ngi jooy Demba moom
Demba nag ay bàyyi ko mu jooy ba si kanam.
Demba mi ngi jooy, mu ne ma Pikine yow lu la ngay def doomu yóbbu si Mame Thierno man lu xam.
bokk na ci sama programme.
Dégg nga,
Demba.
Waaw.
dégg nga.
Cëy.
Mais comme temps yi da lay tendance ak ñaari ASC yi.
Waaw,
Dër bi léegi faaw nga def fair play.
Dañuy dër bi, Demba du sol.
Non, léegi fair play,
Du sol si dëkk, du solu.
Demba du solu sax, du
déedéet, fair play, fair play
Moomuñu sax, waaw.
ah jeex na tàkk.
baa ma teg cadeau fair play bi rek. Comme ça mu jënd glace.
Kon baax na. Aja Mame Thierno ba ngeen
Doomu dox ci Mame Thierno bii la.
Jëlal ma.
nga Pikine Dakar. Prince jël Modou Anta. Modou Anta jiitu ko si làmb. Ñu naan war na ko jël, waru ko jël. Làmb yàqu na yàqu loolu, loo ma si wax yow?
Ah, ñuy wax dañoo xamul làmb rek,
Ma fayal la lii wala.
ñuy wax dañoo xamul làmb rek, ndaxte Prince bu bëreelee Modou Anta wàcc na. Ñëpp moom lañ bëgg a bëreel, xale yëpp dañoo bëgg a bëreel Modou Anta, ndaxte Modou Anta moo jiitu si làmb ji.
Fuuf.
Ñu mu bëreel ñoom bëreegul ak ñoom, kon pourquoi Prince bu muy bëreel Modou Anta?
Modou Anta jóge si Alioune Seye, jëlee fa defet.
Waaw, jëlee fa defet.
Waaw.
Ah, fii tamit defet la fiy jëlee rek, day yomb kay, ñoo ko sut, ñoo ko laal,
Est-ce que dina yomb si Prince? Mais Modou Anta.
ñoo ko ëpp doole, ñoo gën a féete xale.
Modou Anta ñi mu daan, ku daan bàyyi mu njoon daan champion bu ne.
Déggoo ma de, doomu ginnaaw raay bi Abdou Diouf, boo may posé question rek may bàyyi ma wax doomu ginnaaw raay bi nga wax, koo xam day fàq tëdd, lu mu lëndëm lëndëm day xuus jàll, muy Prince.
Mais Baye Fallou Thiès bi, Modou Anta.
Waaw, ñoo gën doon Baye Fall fuuf, bàyyi leen ay Baye Fallu Thiès bay Baye Fall fii ñoo ko gën a doon Baye Fall.
Borom Medina Fall.
Nañ jël wàllu Baye Fall ñu teg ko ne day làmb, làmb yëpp seytaane la rek, waxul dëgg.
Waxul dëgg. Heure bi ñuy bëre gaa yi koy julli.
Gaa yi ngay julli, kon nañ bàyyi waxu Baye Fall yi fii, gaa yi gënuñu fi doon Baye Fall kenn.
Dëgg la.
Bu jour dinañ xam ni lépp dëgg la, doomu ginnaaw raay bi lay am Prince. Amul loolu lañuy tiit si Prince. Prince loolu lañ koy wax, muy entraîné di tëdd heure, di xam ay nitam, bu mu fàtte nitu démb.
Loolu.
Man loolu rek laay conseil mbër, say nitu démb fonk leen, jàpp leen, yëkkati leen ba wane ni ñi nga am.
Dëgg la.
Man dama gëm loolu, dama bëgg ku fonk ay nitam, nañu fonk seeni nit.
Dëgg la. Mooy li démb daa jar a fonk sax.
Waaw,
Def Pikine Dakar.
Mu loolu de.
Boobu yaay moom ten.
Prince njaago la.
njaago la,
Billaahi wallaahi tey laa koy door a xam.
Njaago or bàyyi noonu.
dégg nga,
Loolu kay sa waay man njaago taalibe Seex.
Mérité na ko de, déggoo lu ma la.
Am na koo xam ne taalibe Seex la, damay dem Touba nangam ak nangam, man ko man na egsi nga man
dëgg la, dëgg la.
Prince njaago la te dafa def safaran.
na
Non, luy loolu, kookoy njaago or bi, njaago sëñ Fallou bi, Daw ñu si dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Barke Sëñ Fall, kooku dañ koy doole di ko jàppale rek.
Yàlla na ko Yàlla yokk kay.
Waaw, yal na ko Yàlla yokk fu mu bëgg a yegg si làmb, yal na ko fa Yàlla yóbbu.
Amiin.
Waaw.
Aca Pikine.
Mais kenn du kii nag.
Maam Thierno ngi.
Maam Thierno ngi.
Borom Pikine di jàppale waa Pikine.
Su ma gisul sa am jour may woo fekk ma.
Dëgg la.
Nga xam ni kon kii dafa wàccee boppam. Muy ku baax.
Si.
Di jàppale nag doomu Pikine yi. Doomu Pikine bu mu gis dina si dugal loxo, barke Sëñ Fall.
Dëgg la, kuy ñëwal Ama Baldé, ñëwal Prince, bàyyi woo kenn.
Waaw.
Amul xaaj ak seen, amul mbër, ñëpp la fi nekk.
Influenceurs yi solal leen.
Ñëpp nga solal, solal vëri, Solal Pikine.
woo leen. Waaw, woo Abdou Diouf.
Waaw.
Pokola TV.
Desalul kenn dara.
Ah, mais indil ko mbaam bi.
Waaw, Poko mbaam day ñëw.
Indil ko mbaam bi.
Waaw, Poko moom. Poko dinañ Non, day daw si.
Non, Pokola bu déggee vidéo day daw. Dafay woo Pikine.
Day daw si.
Kañ dem si maam Thierno.
Maam Thierno rek la gars yi topp.
Bëri solo Mooy Zil ak.
Ah. Dégg nga.
Waaw, booy si, waaw, si njaboot gi la bokk.
Waaw, ñoom ñëpp si njaboot gi lañ bokk.
Dëgg
Mais
Gis nga, bu ma wax la tey nga xam ko. Pikine seen 100% bi ñu doon def doon football. Man maa nekkoon président.
Ok.
Moom ko def réunion fii lañ ko defee.
Non, maam Thierno, yaa ngi wax information de taille de.
Mooy bi ñuy dem ci Parcelles yi.
Parcelles.
Waa AS Pikine ni ñu jox kii.
Waaw, mooy.
Man maa coordonné lépp.
Ndeysaan.
Ok.
Ma non, AS Pikine seen bis bi la ñu joxoon.
Dëgg la.
Jaram yi, monsieur le maire lañ ànd dem, ñu ne ñoom laa sana mu defaral ñu mooy comme couleur bi, ñu jox xaalis bi mortala.
Ndeysaan.
Jour maa leen yóbbu ar stade waa Parcelle dóor ñu. Du ma ko fàtte bu mukk.
Dëgg la.
Li may wax ni yàggul de, seen 200, seen 100% bi ñu créé.
100% bi.
Ñoom ñëpp fii lañ defee réunion bi, ñoom soq mbër yëpp.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp fii lañ defee réunion.
Maam Thierno, yow yàgg nga sonn si waa Pikine. Gars yi nañ ñëw nag.
Non, yàgg nga sonn si Pikine.